Démb benn accident daal dina tukkee ca tournée économique njiitu réew mi Macky Sall ca aksu Matam jiloon ci boy tolloog village bu ñuy wax Uduru. Oto boobee këpp nag, ña sa nekkoon bokk na ci communicateur traditionnel bi di Mbay Peex ak Modou Bara Dolly. Ñoom nag ay gaañu gaañu la ñu sa jëlee, tax ñu évacuer leen kër docteur bu leen gën a jege. Ci accident boobee laay des ak yéen ba tey. Ñu xamle démb ni moo gën a méttile ci boobule accident gannaaw ba mu ca jëlee ay gaañu gaañu ci bopp. Mbay Peex daal dinay réagir ci téléphone ba mu doon jokkoo ak suñu benn naataango. Communicateur traditionnel bi nag nee na mi ngi sant Yàlla bu baax a baax ak Serigne Touba ak Cheikh Abdou Khadre Mbacké. Ba loolu weesoo la ne nag mbir mi ndogalu bi Yàlla la, ndaxte mooy dogal te bu dogalee jàmm mënu ca lenn, waaye moom mu dogal musal na leen ba tax rek ñoo ngi ko si sant te ñoo ngi si jàmm foofee ca Ourossogui. Abdoulaye Diouf Sarr sax nee na président yebal na ko ba mi ngi rek ci wetam moom Mbaye Peex. Ci fàttali, Serigne Bara Dolly réagiroon na démb ba accident bi amee, dalal xelu ba ay jege ñaaleem ne mi ngi sant bu baax a baax.